Allahumma aftah ala futuhi al-aarifina bi xikmatik wansur ala rahmatik wa zakkirni bima nasitu ya zal jalali wal ikram. Allahumma nawwir bil kitaabi basari washrah bihi sadri wasta'mal bihi badani wa atliq bihi lisaani wa qawwi bihi azmi bi hawlika wa quwwatik fa innahu la hawla wala quwwata illa bik ya arhamar rahimin. Sadid lisaani, nawwir janaani, saffi amaani wa zid baraa'i. Ixwatul mustami'uun wal mustami'aat, nuxayyikum bi taxiyatil islam, wa taxiyatul islam hiya salaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Kassé, ñi ngi lay fay ci sa nuyoo, di la jaajëfal ci sa liggéeyin bu rafet bi ak taxawaay bi, di ñaan Yàlla mu yàgg laa dimbali te taxawal bu baax a baax, te defal ñu ko ñun tamit, defal ko mboolem jullit. Ñaan Yàlla mu yàggal fii Sëriñ Muntaqa Basir te wéral ko lool, dimbali ko ba li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lu ci ëpp mu liggéey ko. Teg ci suñu Sëriñ Cheikh Ibrahima Sow, ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko te dimbali ko lool ci ay mbiram. Waaye teg ci suñu waajur ya, teg ci suñu maam Aliou Ndiaye, teg ci itam suñu soxna ya. Di ñaan Yàlla mbokki Daara Sow nga xam ne jógee nañu fa, Yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp. Waaye ñuy ñaan suñu mbokk sëñ daara it, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm te dimbali leen ci seeni donga ba lañ bëgg a def ci ñoom antu. Naka noonu mboolem kuy jàng, moo xam donga nga, élève la ak loo mën a doon, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal la xam-xam bu ànd ak barke ak ndam. Ñu ngi nuyu mbooleem kuy ouvrier ak noo ko mën a nekkee. Waaye ñu ngi nuyu suñu mbokk médecins yi, malade yi nga xam ne dañu tëdd foofu it, Yàlla na Yàlla yëkkati leen te musal leen ci jàngoro ju leen di tëral ci barab yooyu le. Suñu mbokk médecins yooyu nag, Yàlla dimbali leen, tàggat seen jikko ba duñ def ca malade yi luñ ci war def. Suñu mbokk yi nga xam ne ñoo yor mbirum yoon ak nuñ fa nekkee rek, ñu ñaan Yàlla mu dimbali leen te tàggat seen jikko ba la ñuy jëf sóor ko ca. Waaye ñi nga xam ne caabi daf leen féete ginnaaw, Yàlla na Yàlla génn leen ci barab yooyu ñu nekk te tàggat seeni jikko ba duñ defati lu leen fay dugal. Ñu ngi ñaan Yàlla fu nit di yëngoo tey ab jullit, Yàlla defal dafa tawfiix ak jàmm. Yàlla na Yàlla wàcc jàmm ci àdduna bi, rawatina suñu réewum Sénégal mi le. Dinañ ko ñaan it kàddu yi nga xam ne danañ ko génnee, mu génn ci gémmiñ goo xam ne day jubloo jariñ ña muy waxal, dugg ci ay nopp yoo xam ne dañuy diglu te fas yéene dégg lu leen di jariñ, waaye royaat ba ci ay xol yoo xam ne dañuy taataan te fas yéene taataan gën gaa seen ndox. Ñaan ko mu musal ñu ci ayibi làmmiñ, musal ñu ci fakkastalu, musal ñu ci ay tolof tolof. Waaye ñu ñuy waxal it, lépp lu ñu wax Yàlla na tegu ci xam-xam te tegu ci dëgg te jariñ ci fa mu jëm. Ilayhi yas'adu kalimu tayyib wal amalu saalih yarfa.
Tey nag xam naa ni moom tuuti dinañ ko si laal soog a dugg si li nga xam ne moo di émission bi. Mu mel ni àllarba la ñuy ñaanal Alxaaji Sidy Lamine Niass. Tey buñ doon si xaar say kàddu yow, ndax dimanche bi di ñëw lay fekk yëf yi weesu. Bala moo yegg si nag, yow say kàddu tuuti ñu soog a dugg si émission bi.
Waaw, dañuy jiital ñaan Yàlla mu jéggal ko mbooleem rëcc-rëcc bu mu mas a def, oyofal suuf ci kawam te xaare ko aljanna, te Yàlla na Yàlla teeroo ko jannatul firdaws. Ñi nga xam ne daf leen a bàyyi ginnaaw it, Yàlla yiiral leen boppam te teg loxo ci ñoom te defal leen xolu muñ ko, te lu mel noonu ko ci am ci ñoom. Sidy Lamine dafay doon koo xam ne bu ko Sénégal ñàkkee, amul ku mën a wax ne man maa ñàkk Sidy Lamine. Sénégal yëpp ko ñàkk rek ngay wax, parce que côté boo laal rek ma nga fa. Ku mel ne moom ci Sénégal, ci ni mu taxawee woon, amaatul ci keneen. Huwa faridun min nawaa, moom rek la woon ci noonu. Amul nit kuñ ma mas a tàggee ku dul xalaa xalif généraux yi fi jaar, waaye ku dul kooku masuñ ma ko tàggee mu soke ma ni ma Sidy Lamine sokee, masul am. Moo tax man bi ma ko gisee, li ma njëkk a def, dama jël sama téléphone woo Mamadou Mokhtar Sarr, mu ne ma loolu am na, parce que gëwuma ko woon. Boo xoolee ni mu daan taxawee ci wàllu daara, da ngay jàpp ne nit daara yi rek ñoo ñàkk. Boo xoolee ni mu doon défendre société bi ci tous les côtés, da ngay jàpp ne société Sénégal yëpp ñoo ñàkk. Waaye boo seetloo ni mu doon taxaw même ci làkku français bi nga xam ne lu nekk def na ko ci rek, waaye boo seetloo encore ci côté li mu taxawal te mooy rajo bi ak fa emploi yi mu fi jëloon ak leneen yëpp rek, da ngay jàpp ne waa rajo bi doo nga ñàkk. C'est-à-dire côté boo laal rek da ngay jàpp ne kooku ñooñu rek ñoo ñàkk Sidy Lamine. Moo tax ñëpp a ko ñàkkandoo, moo tax mu touché ñëpp, ñëpp la laal, amul kenn ku des. Li ci des nag mooy ñaan Yàlla lu mu mës a jëf Yàlla nangul ko ko, lu mu mës a rëcc rek Yàlla jéggal ko ko. Waaye ñu xam ne ñàkk nañu koo xam ne newuma ku mel ne moom dootul am, ndax lu mustahil, lu impossible amul. Loo mënul mooy am, waaye keneen mën na ko mën, waaye du yomb fii ci Sénégal. Loolu moom mën naa ko xam, fii ci Sénégal du yomb mukk nit Gisaat jëmm ju mel ne Sidy Lamine côté yëpp nag. Mbokki daara ba ñu ko ñàkkee la ñàkk ko la bëri na loo xam ne état doon na ko bëgg a def, Sidy Lamine doon tax état dellu ci ginnaaw. Bëri na loo xam ne bu ko président bëggoon a yëkkate wala bu ko yëkkatee ba noppi waxi Sidy Lamine ak façon ba mu cay taxawee dana tax mu delluwaat ci seen ginnaaw. Donc ay ndénkaaneem moo doonoon rek loo xam ne ku ci jàpp doo masa échoué ci sa àdduna. Doxinam it ku ci roy da ngay réussir total, nga réussir total ngay am. Te boo seetloo loolu la amoon ci côté yëpp, lu mu bëgg a def mën na koo def. Mosoo gis lu Sidy Lamine bëgg xëcc ko jotu ko, mosoo ko gis. Lu mu xëcc xëcc, loo dégg muy toog ci rajo di ko xëcc, yàgg-yàgg da ngay dégg ñu ne jot na ko. Donc dafa doonoon nit ku gëmoon boppam, jombali wutoon boppam dara. Ndax boo toogee fii ne nitu daara la, parce que da nga koo dégg muy làkk arab, da nga koo gis muy bind ay téere. Léegi nga toog gis ko muy làkk français, bindal la ay livre, foo koy féetale? Ci côté yëpp nag, ci côté yëpp noonu la woon. Te lim daan xeex, mosul xeex ngir jëmmi boppam, daf doon xeex pour Sénégal, waaye mosul xeex pour jëmmi boppam. Ndax bëri na lu mu doon xeex loo xam ne moom xam na ne mbir moom du ko concerné ci àddunaam, pare na ca, loolu weesu na ko. Waaye nag mosul injustice la mas a bañ ci àddunaam. Soo injustice moom fu mu amee mu jóg, loolu moom ñëpp la ci yemale. Loolu donc ko doon indil coow yi ngay dégg muy am yëpp. Mësul coow loo xam ne boo da nga naan bu sottee Sidy Lamine moo ciy jariñu. Déedéet, ñëpp a ciy jariñu, réew mi ciy jariñu. Loolu li man nag li ma gënoon a neex ci moom mooy bañ gi mu bañoon injustice muy njëkk. Ñaareel mooy gëm gi mu gëmoon boppam, parce que fi mu àgg yëpp gëm boppam dong ko fa àggale, gëm boppam dong nga ko fi àggale. Am na ñu am xam-xam yi mu am wala yu ko ëpp, waaye amuñu volonté bi mu am ak courage bi mu am, moo tax du ñu àgg fa mu àgg. Gëm boppam, gëm ne Yàlla li mu wàccee ci àdduna bi nit ñi la ko wàcceel, te moom ci nit ñi la bokk, kon jombalewul dara boppam. Moo tax mu jóg di wuti lu nekk. Moo tax it lu mu wuti bu ca duggee day dem ba ña ca nekkoon sax moo leen cay man. Loolu gëm sa bopp moo koy indi akuk dogu. Ñu ngi ñaan Yàlla rek ci tënk rek, Yàlla daal Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na Yàlla soppi rëcc rëcc bu mu mës a def wala ñaawte bu mu mës a def, Yàlla na ko soppi ay tuyaaba, fulal ko ko, boole ko ca lu baax lam defoon, teere ko àjjana firdawsi. Ñu ngi koy ñaan di leen ko jaale yéen waa rajo bi yëpp, waaye di ko jaale Sénégal yëpp itam, di ko jaale ummal islam yëpp.
Àllarba lañ koy ñaanal foofu ci Dakar. Alxames bu soob Yàlla dinañ amal cérémonie fii si rajo bi à partir de 18h30, maanaam 6 waxtu bu tegee 30 minute. Abdourahmane Lo ak Bassirou Amar war see am ay invité yu bari. Toog kenn ku ne say témoignage si ki nga xam ne ni moom moo di Alxaaji Sidy Lamine Niass. Moo tax tey mu bëgg tuuti rek ñu laal si moom bu baax a baax. Nga xam ne yow tey en tant que tey nitu daara, en tant que tey nitu alxuraan, xam si moom lay daanaka xam ni tey arab ak yooyu yëpp ay yëngu la. Tey si gis-gis fii daara toll nii ak Alxaaji Sidy Lamine Niass, tey boo doon si def benn taxaw seetlu lu mu doon?
Waaw, dama la wax ne la biñ ko ñàkkee, ñëpp ay yëg ne ñàkk nañu. Kenn ku nekk da nga naan yaa ñàkk. Façon bi mu doon taxawoo daara, façon boobu moom rek moo ko mën. Lim ko jaraloon moom dong la ko jaral. Néew doole yi ngay gis ni ñu commencé di ko néewal doole nit daara yi yëpp nii, bu fekkoon Sidy Lamine duñ ko def. Ndax xam nga nit koo xam ne kiy jug di xeex, yow ki nga bëgg a jubbanti yaa ko gën a dëng, waaye nag moom xamul sax ndëngte. Sidy Lamine nag dafa xamoon ñëpp balaa, par exemple Macky Sall mi balaa muy nekk président, Sidy Lamine xam na ko, xam na léppam, xam ci moom lu bari, toog na ci ak loolu. Su demee ba bëgg koo sonal, ba bëgg koo sonal nag, mu ne ko: "Sëñ bi, defal ndànk, yow lii ngay xeex nii yaa ko fi njëkk a def, yaa fi defoon lu ko raw, wax ko dafa def nga fi nangam." Su ko defee day dellu gannaaw rek lay man, ndax bu def loo ñu di indi leneen leneen loo xam ne bëggul woon kenn xam ko ci àdduna. Yu mel noonu da ci doon taxawu daara ba nga xam ndax nitu nguur ñaar nit dong la ragal: ku xam ay secret ak saay-saay. Ñaar ñooñu la ragal, ñaar ñooñu dong la nguur ragal. Fi mu toll nii Macky Sall ak daraja ju mën a am, benn jigéen mën na ko téye fii di ko chantage te kenn du ko yëg ba abadan. Donc saay-saay ak ku xam seeni secret, ñooñu dong la ragal. Loolu dong la nitu nguur ragal. Te Sidy Lamine nag li ko Yàlla dimbalee woon mën a, c'est-à-dire boo sañee wax da ngay wax ne wàllu yu la. Sidy Lamine kañ la annoncé ne bisu mardi la fiy jógee? Talaata yàgg na, ay at ci ginnaaw la annoncé woon ne mardi kon sañ nañ koo jël def ko, tànn ko muy suñu bés, ngeen ñaanal Yàlla dimbali ñu ci. Léegi nañu seen la ko waxee woon ci benn gàmmu ba muy faatu, du bisu talaata la faatu. Beneen ba ca topp mooy gis nga fi mu doon taxawoo daara, nga xam ne maanaam Sidy Lamine saa yu toogee bay wax, nit daara yëpp dañuy siggi. Da nga koy xool xam ne kii ci daara la jógee. Nga xool ko mu toog ak ñoo xam ne demuñu woon fu dul ci école ya lañ fa jàng, ay Jean Pierre Molière yooyu rek lañ fa jàng, ñëw toog. Waaye bu toogee ak ñoom dalee ni man ca la ñu nekk, te la mu nekk ñoom xalaatuñ caa teg tànk ndax xamuñ ca dara.
Moo tax nag nitu daara day siggi. Sidy Lamine fu mu mës a taxaw rek, nitu daara yëpp dañuy siggi, dañuy xam ne nitu daara mën naa mel nu nekk. Moom nag mësul nangu kenn féetewoo ko vraiment, mësul nangu daara féetewoo ko, mësul nangu kii féetewoo ko, day nax ñëpp la mas a nekkal, loolu la gëm. Waaye li ci gën a doy waar daal mooy dafa doonoon koo xam ne kenn du ko laal fenn, lu mu bëgg a aarit kenn du ko laal. Ndax li ma la wax nii moom day mel ni li tax ma naan la ku jaroon a moytu la, mooy day mel ne bu Kassé waree doon président ci période bi ñu nekk nii lay xam ne Kassé dina nekk président. Fii lay commencé di suivre Kassé ba Kassé di nekk président. Moo tax bu Kassé di nekk président day doon nit koo xam ne léppam Sidy Lamine xam ne ko toog ak moom da koy wattandiku.
Loolu feeñ na ci président Macky Sall.
Ñëpp, même Ablaye Wade.
Waaw, feeñ na ci moom, ndax Mamadou Makhtar Sarr daan na ko fi wooy kaw la ñu ko demal Fatick topp ki nga xam ne moom moo di Macky Sall. Te boobu daanaka ñu ngi ci ay campagne, mu mel ni tey loolu Noonu tey dama la koy firndeel.
Gis nga. Gis nga loolu, maanaam ba muy xam yëfi nit ki day yàgg. Donc daf lay suivre lu yàgg, ay année, lu koy xamal ne sax yow yaa koy doone, loolu moo njëkk a doon kéemtaan bi. Waaye du échoué ci mësuma xam ba benn mission boo xam ne Sidy Lamine réussir ko, loolu mësuma ko xam. Mais daal man daal li ma mën a wax ci tënk daal, ndax loo wax rek répétition lay doon, mooy mbaax dong la ko ñëpp xamee woon. Mbaax googu ci la nekk ba jógee fi. Défendre ay jàmbur, xeex ak jàmbur jaraloon na ko bakkanam. Loolu nag exemple la war a doon ci ñëpp. Sidy Lamine benn exemplaire la bu ñu fi teg boo xam ne ñëpp dañoo war a roy ci moom, jaar ci doxinam. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Mu mel ni wax ji la waxee woon la na day mel ni seen wax ji dafa ko. Mel ni lii la ko waxoon, loolu nga doon wax sànq ni leew na la ko noonu. Mu mel ni xamoon na ni talaata lay bàyyeekoo àddina ki nga xam ni moom moo di àllaaxira. Yàlla defaat leen ni mu bàyyeekoo fi talaata, ñu koy ñaanal àllarba. Loolu ba tey dafa bokk ci.
Mbir yu yéeme la kay, mbir yu yéeme yéeme yéeme. Daraam du hasard, daraam du hasard. Maanaam boo jàngatee mbiram dëgg ak li nga mënul wax ci rajo yooyu yëpp sax, nga xam ne léeg-léeg làmmiñ day lor ci wax ko wala temps du la ko may, boo xoolee rek da nga xam ne du woon nitu neen, du woon nitu neen, déedéet. Moom rek moo doon njëkk a ñemee yëkkati dara ne ko càpp laal, nit ñëpp jóg di ko contre, di ko contre, di ko contre, mu bàyyi ba ñëpp wax li ñuy wax, mu wax fam ko teg, ñëpp toogaat. Moom dong moo doon def lu mel noonu la.
Mu mel ni kon li nga doon wax sànq dama koy firndeel ba tey, muy wolof dañu koo xam démbam wax ci tayam day yomb. Moo tax tey ñu si bëri bëri bàyyi woon ko xel. Ndax moo tax comme ni nga ko waxee sànq, gouvernement bi bu fekkee ñu ngi yëkkati dara, moom bu si dikkee rek taxaw wax si rek, moom day daal di reculer. Est-ce que du mu xamoon seen démb ak fekk?
Exactement, looloo tax ma wax la man li koy xamloo ne diw mooy nekk président ba mu lay suivre, xam say jaar-jaar, xam lépp, ba bu ëllëgee boo bëggee néewal nit ñi doole am loo teg, mun la sa waay defal ndànk, defoon nga fi lii ak lii te ñii ak guñ foofa. Lu mel noonu moom rek moo ko doon def. Am na wax joo xam ne ba mu koy wax ci Ablaye Wade, émission bi ko booba Pape Ngagne Ndiaye moo ko doon dalal, mu doonoon def naa du woon penc mi, am na neen nu mu tuddoon. Waaye bi mu waxee ba noppi, ba mu tuddee Ablaye Wade ak lam ca teg, ñi doon woote waat ci émission bi ñëpp dañ doon dal ci kaw Sidy Lamine. Ba ñu dem lu man 2 at, Ablaye Wade waxal kàddu gi ci làmmiñu boppam la ko Ablaye Wade génnee, nit ñëpp déggal ko seen bopp. Donc yooyu mooy tax xam nga dañuy wax ne boo bëggee taral ci kaw nit da ngay jub njëkk. Dinaa war nee na boo bëggee nekk ku tar, maanaam ku metti, soo ko bëggee nekk faaw nga jub daw d'abord ba nga xam ne nit ñi duñ la xamal luñ la mën a sikkee wala luñ la mën a xeebe, nga door a man mel ni nga bëgg a mel. Mboolem ñii fi nekk nii tey di yëngu ci mbirum nguur ak mbirum àdduna ak yooyu yëpp, kenn ku ci nekk xam na sa démb, te démbam na ragalul ko ko xam moom, ragalul ko xam démbam. Ñi xamoon ci moom démb, parce que bu ñu xamaloon ñaaw feeñoon na bu yàgg. Sidy Lamine dafa doonoon koo xam ne dafa doon déranger état, dafa doon déranger moom. Li tax nga xam ne injustice dong lay bañ mooy mën la jàppale ba nga fal, waaye boo bëggee wàcc yoon mu génn ci yow. Te loolu waxoon na ko Macky Sall même, waxoon na ko Macky Sall ne ko bay boo nga def ci man ndànk, ndax man mën naa laa jàppale ba nga falu, waaye nag boo faloo day mel ne pare naa ci yow. C'est-à-dire du topp kenn naan ko yow a yow a yow a yow a, saa yoo ko nekkee mun la yow la, soo ko nekkul mun la doonatoo ko. Loolu ak dëggu la, dëggu la. Sidy Lamine daal, sëñ Kassé, bu ñu wax daal, kenn la woon koo xam ne man xawma ñaareelam. Moo tax ak demam Sénégal yépp la métti, sauf ñi nga xam ne daf leen daan déranger, daf daan yàq seeni ay affaire, ñooñu dong la déranger wul, waaye ñi ëpp ci Sénégal daf leen a déranger woon.
Ok, loolu tey nga loolu lan nga ko mën a jàngate yow? Sidy Lamine tey monument bu toll nii moom tey ak fii réew mi toll tey, sa gis-gis lan la si ba xam réew mi soxlawaat nañ ku mel ni Sidy Lamine wala dana jafewaat pour ñu am?
Bu dekkal nit mënoon a nekk, dañ ko doon dekkal. Waaw, su fekkoon ne mën nañoo dekkalaat nit ñun ñii dund, delloosiwaat Sidy Lamine, dañ koy delloosiwaat, parce que keneen ku taxaw doo mel ne moom à 100%. C'est-à-dire loolu moo tax jóge fii dafa tuuti ñëpp ñëpp ñëpp, parce que façon bi mu doonoon la, façon boobu Yàlla rek moom lay neex mu def la ko, mais sax du da nga koy bëgg mel ko. Am na ñoom bokkal te meluñu noonu. Am na lu mu bokk ñoom bokkal te meluñu noonu. Li gën a jafe ci àdduna mooy nit koo xam ne mën naa xeex ba ñu tëj ko kaso te intérêt boppam taxul. Loolu yombut. Xeex ba ñu tëj la, nga xeex ba ñu tëjati la, xeex ba ñu tëjati la, président bu nekk am ak yow jafe-jafe te sa intérêt ngay xeex, intérêt réew mi ngay xeex. Yooyu loolu yombutul, loolu yombutul. Nit mën na jóg ak yéene boobu mu jógee, mais day dem ba mu yàgg rek ñu ger ko dugal ko ci dara, mu toog ne ceel, dootoo ko dégg muy wax, wala sax muy wax safaanu lim daan wax, comme ni nga ko xamee ci suñu politiciens yi ngay gis nii, nga xam ne dañuy toog di xas kii léegi, ëllëg ñu xëy ànd ak moom di ko tagg. Nga xam ne dañu nekk ay hommes sans honneur, ñu bëggul dara, gëmuñu dara, gëmuñu dara, xamuñu dara. Fu sa poos mën a feesee da ngay dox jëm, doo dund ba sa xel dem ci Yàlla, parce que am na yoo xam ne ku sa xel di xalaat Yàlla doo ci dox, duñ ko def mukk ci àdduna. Façon boobu nag, xam nga ñu mel noonu faaw mu am ku ñuy wattandiku. Loolu mooy tax lu bari duñ ko mën a def.
Réew mi ak fi mu toll.
Élection yi passé donc bu ko Sidy Lamine fekkoon du demee nii mu demee, du demee lii mu demee, du ko demee, ñun ñëpp xam nañ loolu. Waaye nag loolu la Yàlla dogal, dogalub Yàlla moom bu jotee da koy def ci ni mu ko bëgg a defee rek. Yàlla moom signature maa tey la, def naa ko maa tey, ku ci man dara na ko def. Loolu lay signé. Waaye nag nit ñi liñ bëgg lañ xam. Mais en tout cas Sidy Lamine moom, ñun suñ bopp, ñun Sénégal yëpp xam nañ ne bañ ko ñàkkee dootuñu am ku mel ne moom. Te buñ ko mënoon a dekkal delloo si ko mu taxawaat di defaat la mu doon def, dinañ ko defaat.
Kon réew mi fi mu toll nii jàppoo ne am Sidy Lamine Niass dina fi amaat?
Je crois pas. Loolu moom gëwuma ko. Waaw, parce que li mu nekkoon nekkul ne nit da koy bëgg a nekk nekk ko. Yàlla lay neex mu def la ko. Yàlla lay neex rek mu def la ko. Sidy Lamine bu toogoon fii di la français, ñun la kii nitu daara la, nga fekk ko fii muy def ay émission ak yeneen ak yeneen yu bëri ak ci yaa ngi koy gis, nga xam ne ñi nga xam ne ay nit àdduna lañ jiitu wuñ ko ca la ñu nekk, ñi nga xam ne ay nit daara lañ moo leen jiitu ca la mu nekk, la ñu nekk ñoom moo leen ci jiitu. C'est-à-dire gëm-gëm ba moo jafe sax far, gëm-gëm bi, fit bi, xam gi ak façon xam-xam bu nekk, ban côté ngay xam ne Sidy Lamine xamu fa dara, ban côté nga ko mën a xamee, foo ko laal mu wuy la fa. Man gëm-gëm bi moo gënoon a doy waar, gëm-gëm bi moo gënoon a yéeme, yéene jëm doon doxee, yitte ji nga xam ne daray boppam tax koo jóg, parce que am na affaire am ba pare. Mais na nag nit ñi aussi nañ nekk ci jàmm, bu leen kenn noot, bu leen kenn jaay doole, na réew mi dox, ragalu te wax kenn dëgg, yooyu dafa jafe. Nit mën na jóg tegu ca ni ma la wax nii, waaye ci kanam tuuti dootoo ko dégg. Benn ñu jënd la wala ñu xoqatal la nga daw, yooyu moo ci am.